Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
Aca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, jëm ci combat yu am solo le 22 mai, incha Allahu rabbi, arène nationale, diggante Mama Lamine ak ki nga xamante ne moom mooy Garga 2. Ak le 15 mai, fàtte woon naa le 15 mai bi sax. Le 15 mai, xool ko, bésam la. Moo tax instant bi moom lu waaye mën a wax ak moom te boole woo ci le 15 mai, wax ji du am solo lool ci moom. Lac Rose ama neex.
Maa ngi nuyu réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal axlu làmb yëpp, di nuyul képp koo xam ne nii rek tey jii yaa ngi ci axlu làmb fa, dama ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di nuyul nag Modou Lo Couture bi nga xam ne ni tey jii yaakaar naa ne nii ma def nii moo ko génn ak man, di xale bu mën a ñaw te nekk ca biir Ndakaaru. Fa dama ngi nuyu association bu mag boobu di seen amateur nga xam ne nii fa lañ nekk ñun ñëpp ak suñu président Gora Ndoye, ñu képp ko fa nekk. Fa dama ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ku mel ni grand àll, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm. Di la nuyu koo xam ne nii ku mel ni Iliman Seras, di nuyu ñëpp, maar bu doomu dàngul ndaanaan yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Alaaji Lamine, bisimilah, ñu dugg ci waxtaan wi.
Lac Rose ama neex le 15 mai, incha Allahu rabbi.
Waaw, Baye Parfum Kër Massar, kenn du moom, mu ngi fii ci deux voies jaxaay bi nga xam ne nii tey ji ci boori Auchan bi. Boo fi ñëwee rek, parfum de classe boo bëgg rek di nga ko am. Waaye Lamine, yaakaar naa ne lamb yàgg na ngerndéem te Lac Rose diggante mag ama neex combat njarndéem la. Te yaakaar na ne Lac Rose def na lu ne ci lamb, waaye ñi gën a naqaree daan, ama neex a leen daan, ndax maa daan booy bawal ci bi muy nekk jànq, maa daan booy ñaa ci bi muy nekk jànq rek doy na palmarès. Waaye tey jii damay wax day daje koo xam ne nii Lac Rose, yaakaar naa ne bi mu ñëwee ci lamb dafa imposé boppam. Te yaakaar naa ne Lac Rose bi mu ñëwee Fass dafa fekk foofu ay champion yu mag, mais dafa percé wane boppam, muy ndaanaan boo xam ne nii tey jii combat boo xam ne combat jànq la. Yaakaar naa ne le 15 mai nekk na bés boo xam ne ci wàllu làmb, Lamine, loo yaakaar ci làmb rek, Lamine, le 15 mai bi di nga ko fa gis ci kàttanu Yàlla, Lamine.
Jàngatal ma combat bi, décortiquer ma fu lan mooy fooru Lac Rose.
Lac Rose su ma ko indi woon, combat rapproché laa koy bëriloo ci diggante mag ama neex, ndax ama neex kenn du bëri moom ci distance, ndax bukki timis la, mën naa arrière ñaari pas, waaye bii ñëw quatre pas lay indaale. Te ama neex dafa nekk ndaanaan boo xam ne ni tey jii ci làmb songom moomu mën na cee tëj làmb, ndax mbër day am mën. Waaye Lac Rose su ma ko indi woon na ko kaay bi rek ama neex, dama naan ko soo diggante ak Lac Rose ama neex watam 1 mètre chaque jour, te bu la ama neex di ñëw, loxoom bii di loxo gauche am da ko war a dugal ci poxotaanu ama neex pour mën ko freiner.
Kon ama neex fu mu teg tànkam rek, Lac Rose dafa war a teg.
Dafa war a teg tànkam ci avancement. Mais ama neex nekkul combat boo xam ne daa war a suul tànkam. Combat bi mu war a def déplacement latéral gauche la ak déplacement latéral droite ak di arrière ci combat bi. Bokk na lu koy may ay avantage, ndax adversaire am mënta xaar. Kon ama neex chaque jour li muy gën a def déplacement gauche, déplacement droite, di arrière ci combat bi rek, ay sens am ngi doog a feeñ ci combat bi. Alaaji Lamine.
Fooru Lac Rose ci làmb lan la?
Fooru Lac Rose ci làmb, gars yi ñu bëri, fooru Lac Rose jàpp ngemb la gën a mëne. Lac Rose jàpp ngemb ci loxo gauche la gën a mëne, ndax boo seetloo bu sëqee sa ngemb ci gañu gauche, day rocci droite am, bu rocci droite am, bu la pompé ñaari yoon day fël sa loxo. Loxo bi nga xam ne mooy nekk libre bi da koy fël, dugg ci sa flanc, takk la wala mu arraché la wala mu bët la war la ndomba. Ndaanaan la ci làmb boo xam ne bëre ba dafay nekkoon, mu nekkoon ko xam ne làmb da koo yaakaaroon, mu daal di génn oral la génn. Ndax Lac Rose bi muy def bac yaakaaroon nañ ne tey jii kii kenn du ko tee lakk lekk làmb ci ay millions, waaye dafa mujjee génn oral ci làmb, te loolu yàgg na ci làmb. Defaat na retour nag, gis naa ko mu dégagé benn lu forme boo xam ne nii amu ko woon ci làmb, gëj naa ko gis ci moom. Te chaque jour maa ngi seen mu ngi ànd ak Gris 2, te Gris 2 guddi yi bokk nañ ci gën a am forme ci làmb, te gis naa ne ñoom ñaar ñooy ànd di entraînement. Lac Rose kenn mën ko gis ci dëkk bi, dafa laqatu, xaw ma waa Fass ñoo ko waral, ndax barki démb gis naa suñu papa Moustapha Gueye def benn sortie ne Lac Rose daa war a daan far force. Te fi mu ko teg mooy combat bi Lac Rose waratu koo ñàkk. Mooy fi mu ko teg mooy Lac Rose dafa am lu amoon ci làmb te perte ko, te da ko war a jotaat, te jotaat ko mooy mu daan ama neex. Waaw.
Ak lu mën a xew dafa war a daan.
Déggoo lu ma la xanaa, pour mu dellu soit ci làmb, il faut mu gagner combat bi mu jëm.
Avec la manière.
Avec manière, for force. Bu ko defut, bu daanoo ci làmb ji, bu yow mu bàyyi làmb. Waaw.
Lan mooy fooru ama neex?
Ama neex day bëri combat boo xam ne nii combat mag Lac Rose, combat bu mu war a bëri, combat calcul la war a bëree. Ama neex tey ji su ma ko indoon, dama naan ko Lac Rose jox ko lépp, mel ni ku ko ragal tey jii, bu la saagaa bul fayu, bu la gëddee arrière, bu la gëddee bu fa taxaw, day def déplacement gauche, déplacement derrière, ndax ama neex feeg mu ngi am deux pas ci digganteem ak Lac Rose, ci la congam, ci la bërëm di doog ibbeeku. Waaw, xam nga ama neex ay basam ci combat mag digganteem ak Lac Rose mooy ama neex bu mu taxaw di seere tànkam ne day xeex ak Lac Rose.
Warut a xeex ak.
Non.
Su xeexee lu ko ci fekk?
Mën na Lac Rose mi ma gis nii mën na pomper ama neex, te bu ko pomper day ñàkk combat bi.
Pompe mooy?
Mooy daw seere ko, taf ko, kor ko ci kaw nii. Lac Rose loolu mëninam la. Bu la koree da lay 1 2 bàyyi la, xëccaat la nga ñëw mu conclure 1 2. Loolu ama neex waru koo nangu. Ama neex ay loxo Lac Rose waru koo jege.
Kon su ko koree mën na ko dóor mu daanu.
Mën na ko dóor, mën na ko suuf dóor mu daanu kay. Li mu war a def ama neex mooy warta nangu di bàyyi Lac Rose di ko kor, warta bàyyi Lac Rose di jàpp ngembam. Ama neex chaque jour combat bi da ci war a nekk à libre. Bu bëggee songu songu, bu bëggee tuur, ndax ama neex boo seetloo bu ne la bëx ñëkk ba song la ba àgg day sukk benn bët oomam daal di la tuur. En général noonu lay bëree, te bëri boobu mën na cee jeexal làmb. Songu ci la daanee Boy Niang, songu ci la daanee Boy Bawol. Kon kooku tey ji sa combat say mën nañ ci làmb bul ko nëbb, say mën nañ ci làmb bu la ko kenn xañ. Lamine day nekk combat boo xam ne diggante ama neex Lac Rose, nekk combat boo xam ne combat njar ndéem la, nekk combat boo xam ne amul benn amateur bu ci doyaloon. Mu nekk combat boo xam ne amateur yëpp a ngi koy xaar, nekk bés boo xam ne ni képp koo xam ne yaa ngi lu làmb rek yaa ngi xaar le 15 mai diggante ama neex ak Lac Rose.
Doomu Dangu Jordan ci la ñuy bëre.
Combat roi des arènes la, combat roi des arènes la. Doomu dàngul bi mu juddoo ci làmb ak léegi yàggul, waaye amul kenn ku koy xool ne kii du mbër mi. Ñi gën a naqaree daan la daan. Yaakaar naa ne Franc kenn gënu ko def preuve ci làmb, waaye ko doomu dàngul daan la dem jëli ji muy soq. Te doomu dàngul daa ñëw ci làmb indi mëninam, indi xeex bu set, indi entraînement. Li ma gën a jaaxal ci carrière doomu dàngul, mës ta ñëw ci làmb tey du forme, waaye nag day bëri koo xam ne nii mës ta jeex ci làmb muy Jordan. Maa daan Forza rek doy na way ci làmb. Jordan di waree Pikine, ànd ak waa Pikine dar ko, magum Pikine yëpp dar ko. Ma gis ko mu bërki démb mu def benn jàkkaarloo boo xam ne ci koor gi, ma gis Jordan mi kanam gi yëpp xoosu, ma xam ne kii mu ngi entraîné. Bi ma ko laajee Jordan sa diggante ak doomu dàngul, dana ma fa dem man doomu dàngul digg naa ñëpp ne dañ ku mu jàpp da lay dóor nga daanu, waaye xoolal sama carrière ñi ma man ñi daan dóor ñëpp dama leen doomu daan leen. Muy combat boo xam ne Lamine war nañ cee mën a yaatal bu baax. Loo ci pare rek, loo ma ci laaj rek pare naa pour tontu la ci.
Jordan gis nañ ñu bari da leen a dóor ñu daanu ci carrière am. Est-ce que ñim doon dóor ñu daanu ak doomu daangu bi ak astafurlaa doomu daangu laa bëgg a wax, ñu bari da leen a dóor ñu daanu, est-ce que ñim daan dóor ñu daanu ak Jordan benn?
Du benn. Mu ngi doog am adversaire de taille bu mel ni Jordan. Mu ngi doog am adversaire de taille boo xam ne xale la comme Jordan. Mu ngi doog am adversaire de taille boo xam ne nii ñi Jordan daan, doomu dàngul mu ngi doog am adversaire boo xam ne nii am na palmarès bu riche ni comme Jordan. Muy combat boo xam ne li ko war ci wàllu xeex dafa bari. Combat bii ñu jëm nii doomu dàngul ñemee tax mu daan ak ñàkk arrière. Combat bi bu doomu dàngul arrière ñàkk combat bi. Combat bi doomu dàngul bu seeree Jordan loxoom warta tegee ko te nopp nu mu mën a fexee ba loxo droitam dugg ci ngemb Jordan mu doog a xeex mooy avantage am. Kon doomu dàngul combat bi népp nu mu mën a attaqué Jordan ba naxante Jordan ba dugal loxoom ci ngembam rocc droite rocc gauche bi pour doog a débuter xeexam, bokk na ci avantage yi koy may ndam ci combat bi.
Loxo gauche doomu dàngu kon bu libre mën na dóor moom tamit.
Lu tax loxo doomu dàngul libre? Boo xoolee tànk ba Jordan di teg ak tànk bi doomu dàngul di teg, loxo doomu dàngul day libre. Xeex bi ci doomu dàngul ni muy arrangé ci contre Jordan noonu la bëre ba di arrangé Jordan, ndax Jordan côté bi mu gën a mënee la ko doomu dàngul di tegal. Jordan côté bi doomu dàngul gën a mën a xeexee la ko Jordan di tegal. Muy combat boo xam ne ñaari flanc yi mbër yëpp day ibbeeku. Doomu dàngul tànk bi Jordan di teg, boo xoolee droite am day la day gauche ba day libre côté boobu. Kon côté droite bomba droite Jordan, droite doomu dàngul day am mille chance pour mu dugg ci ngemb Jordan. Bu duggee ci ngemb Jordan ba loxo ba fees dell, gauche ba kon côté bee day libre carrément. Kon xeexu doomu dàngul dina feeñ. Waaye Jordan ku mës a bëreel tànk bi ko doomu dàngul di tegal noonu danay am mille chance pour rañaan la. Rañaan ba day feeñ 100%. Ndax Jordan dina ko appliquer, ndax doomu dàngul dina xeex? Dafa nekk combat boo xam ne Jordan diggante mag doomu dàngul waru cee def dara lu seere doomu dàngul. Amul doomu dàngul warut a njëkk a xeex Jordan. Jordan warut a bàyyi doomu dàngul njëkk a xeex ak moom. Jordan warut a bàyyi doomu dàngul njëkk koo songu. Jordan warut a bàyyi doomu dàngul njëkk koo def action. Doomu dàngul nag lépp lu ma koy étudier ci combat bi mooy combat boo xam ne ni doomu dàngul dafa war a bàyyi nu mu mën a reyantee ba seere Jordan, jëli ko àgg ci ngembam ci loxo droitam ba mu fees dell, rocc góosam foofu nag, ndax njowaan ci garab lañ koy takk. Te Jordan dafa nekk benn super lourd boo xam ne nii boo koy dur da nga ko war a jàpp ba du rëcc. Boo ko duree ay crochet menton, ndax boo seetlee doomu dàngul xeexam ak bëreem benn la. Boo xoolee saa yu la dóori nga kaw am na mille chance pour jeexal bëri ba. Te loolu lu koy may mooy mu am accès ci biir ngemb ga, jàpp ko ba mu sës, daal di rocc góosam pour mën koo toucher. Bu gisee ne kawoon dëbbu mu mën ko bëtt, mën a jargandoo la moom, mën koo tuur wala mu def beneen action, Lamine.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com Jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.